Doy na ci. Ndax mës ngaa gis kuy tuddoo Cheikhu Tidiane di takk bomb wala di téye jaasi di ray moroomi jullitam? Doo ko mës a gis. Soo mësee gis kuy askanoo Cheikh Ahmadou Bamba di takk bomb wala di def ay voiture kamikaze, indil ma ko. Doo ko mës a gis. Soo mësee gis kuy askanoo Cheikh Abdul Qadir Jeylaani di takk bomb, doo ko mës a gis. Maanaam li ma bëgg a wax mooy doo mës a gis fu bomb tàkk ñu rey ay innocent, ñu ne ki ko def ab sufiyanke la. Su amee, wax ma kan la. Doo mës a gis fu ay jaasi jukk di rey ay jullit innocent, ñu ne ñu ko def ay sufiyanke lañu. Fépp foo gis loolu, fépp foo gis loolu, boroom xam-xam yi nag moom, voilà, ils ont bien fait ngi ñu bind ay téere ci al irhab comme ni nga ko waxee. Waaye à quoi ça sert nga yar xar ba mu màgg, mu commencé di mbëkke, ngay bind téere ci wax ne mbëkke, xar muy mbëkke baaxul, te yow yaa ko yar, yaa ko jàngal mbëkke? Soo ko jàngal doon mbëkke, du mën a mbëkke. Ba pare ngay bind téere ci mbëkke. C'est bien, mais commencé d'abord ci bañ a yar xar mi, n'est-ce pas? Donc yow yaa jàngale irhab ci sa téere yi ba ñooñu appliquer ko. Ils ne font que appliquer li nga jàngale. Ba pare ngay bind téere ci irhab. De qui se moque-t-on? Sérieusement, on insulte l'intelligence de la population mondiale. Irhab bi, Ibnu Taymiya moo ko jàngale ci téereem ak ay taalibeem ak ñu mel ni moom. Man mën naa cee joxe ay argument ci li ma sama sëriñ jàngal, sëñ Xumma hafizahullah. Mën naa cee joxe ay dalil ne moom moo oyofal dereti jullit, moom moo yombal tuur dereti nit tout court. Ku def nangam, nee nga ma bomb. Ibnu Taymiya jamonoom bomb amul woon, jaasi moo amoon. Nañ dagg baat bi, nañ dóor baat bi, nañ sànni néew bi ci mbalit, nañ def nangam, nañ def nangam. Li Daesh di def nii ak li Boko Haram di def, mën naa la koo génneel ci téere bu dul téere Ibnu Taymiya, muy Duraru Saniya fil Ajubati Najdiya, téere ñoom Muhammad Ibn Abdul Wahab ak ñu mel ni moom, téere biñ dajale seen fataawi yooyu noonu. Mën naa la ko cee génneel teg teg. Bépp jëf bu Boko Haram def, bépp jëf bu terro yi def, soo ko indee ma génne la ko ci seen téere yi. Setti lu ma la benn boo xalaat rek, boobu laa commencé. Damaa yem ci Ibnu Taymiya rek parce que jàpp naa ne moom mooy rasul afa, mooy boppu jaan bi. Waaye am na yu ko gën a garaaw. Maanaam ci Duraru Saniya dem nañ ba wax ca ci ay seetaan télé rek ñu yéefeerloo ci morom jullit mu jaradu seetaan télé ak dugg cinéma. Kon tero yii doo ko fekk lu dul ci aqida ak mazhabu salafi. Doo gis benn naqshbandi buy takk bomb. Chia yi, saay bu ñuy xeex, résistance contre Israël la. Ñoom Hezbollah ngay gis ak ñoom Ansarullah ci Yemen ak ñoom Hezbollah irakien bi, résistance contre Israël ak Amérique. Waaye duñu rey seen moroomi jullit. Fépp foo gis ñu dugg ci jumaa explosé, incha Allah, boo xoolee waa ji, sikkim bi dafa gudd, tubay ji gàtt. Te loolu mu ngi ci xadis, tubay bu gàtt beeg sikkim bu gudd. Am na benn xadis moo sañ xuma yónnee, xaaral ma wan la ko. Saxiixul Buxaari, voilà, mu ngi nii. Yaa ilah, sëñ xuma, jazahullahu xayran. Voilà, boo ñëwee ci Saxiixul Buxaari, xadis baa ngi nii, mooy xadis numéro 4351, 4351, Saxiixul Buxaari. Lii moom xam naa dañu wax ne Buxaari bindut ko. Xaddasana Qutaybatu, xaddasana Abdul Wahid, xaddasana Umaara ibnul Qaqa ibni Shubruma, xaddasana Abdurahman ibnu Abi Nuaym qaala sami'tu Aba Saïd al-Xudri radiyallahu anhu yaqulu ba'asa Aliyun ibni Abi Talibin wala ibnu Abi Talibin ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam min al-yamani bi zuhaybatin fi adimin maqruzin lam tuxsal biha turabiha, wala min turabiha, lam tuxsal biha min turabiha. Qaala fa qasamaha bayna arbaati nafarin, bayna Uyayna ibnu Badrin wa Aqra ibnu Xaabis wa Zayd, wala wa Zayd al-Xalil, wa rabi innama imma Alqama wa imma Aamir ibnu Tufayl. Qaala fa qaala rajulun min ashaabihi kunna naxnu axaqu bi hada min haulaai. Qaala fa balaga zalika annabiyu sallallahu alayhi wa sallam fa qaala alaa ta'manuni wa ana aminu man fi samaai ya'tiini xabaru samaai sabaaxan wa masaan. Qaala fa qaama rajulun. Xoolal li fii bu baax, lii la ma sëñ xuma waxoon ne su ma ñëwee nañ ci bàyyi xel. Ghaa'irul aynayni mushriful wajnatayni naashi'ul jabhati Kassul lixyati, gis nga, kassul lixyati, sikkim bu ngand, maxluqu rasi, wat bopp bi ndel, sikkim bi ngand, bopp bi ndelu, mushammarul izaari, tubay ji cëkk, wala boog izaar bi, boog izaar mooy sëru gi ñuy wat, mushammarul izaar. Fa qaala: ya rasulallah, ittaqillah. Ñëw fekk yonent bi di seddale, mu naan ko ittaqillah. Donc ñoom teru teru yi ni ñuy soloo nii, ñi doon saaga yonent bi ak daan ko wax ittaqillah, noonu lañ daan solo démb. Maa ngi jéggalu su dee comprendre ma arab bi, suñ xuma moo ko yónnee te man damay ji di boole, xaw ma dara. Mais ni ñuy solo ak niñ seen melokaan, wat bopp beeg ki sikkim bi ngand ak tuba kii bi cëkk ak koddaay li cëkk ak ña daan saaga yonent bi ak daan ko wax ittaqillah démb, noonu lañ meloon. Kon c'est l'histoire qui se répète. Voilà, tero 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 démb yi ñoom ñooy tero tero tay yi. Xam nga kuy wax yonent bi ittaqillah moom, kooku rey jullit du problème pour yow. Léegi nag bu fekkee ne da ngeen a bëgg a débarrassé wu ci lii, li ngeen di def yomb na. Bépp dëkk boo xam ne jàngale Ibnu Taymiya duggul fa, ay tero tero amuñu fa. Te lii défi la, ku ko mën a relever na ñëw. Malaysia, jàngaleeg Ibnu Taymiya duggut fa, ñu ngi ci jàmm. Sénégal, jàngaleeg Ibnu Taymiya amu fi doole, Sénégal a ngi ci jàmm jusqu'à présent, en tout cas jusqu'à présent. Maroc, ñàkk nañ seen dëkk bi ci mazhabu Malik ak aqida ashari, Maroc a ngi ci jàmm. Ainsi de suite, ainsi de suite. Dëkk bu jàngale Ibnu Taymiya dominé wul, nit ñaa ngi ci jàmm. Fu jàngaleeg Ibnu Taymiya dominé, problème am na fa. Te bu ma ne jàngaleeg Ibnu Taymiya, xiyaas ko ci jàngaleeg salafiya yépp. Man du ma solo nii, par exemple waa ji niñ ko décrire ci hadis bi nii, du ma solo nii. Moo tax ñemewu maa wax yonent bi ittaqillah, wal iyaazu billah. Man du ma ko sàllalu sax, du ma wax sax yaa Muhammad, sayyidina Rasulullah lay wax. Léegi yow am nga ay pas-pas yoo am, yow Abdullahi Sow, yoo xam ne sa pas-pas yooyu daf lay may man su ma la waxee ne gëm naa nangam, da ngay wax ne loolu gëm-gëmu yéeféer la. Te boo bëggee ma commencé la cee limal, ñu commencé wala am na ay pas-pas yu ma am man wala ay doxalin yu may def, yow jàpp nga ne ku def loolu génn na ci lislaam. Pour vous dire que même su ngeen ñëwee di seen di neexal seen làmmiñ yi, di wax ne lii du yéen, lii bokku leen ci, lii nangam, seen pas-pas yi, taquluuna bi afwaahikum ma laysa fi qulubikum. Li ngeen di wax ci seen làmmiñ ak li nekk seen xol bokkul. Am na nu may doxee man, sama sëriñ sëñ xumma di ko doxee, suñ la ko waxee da nga naan ku def loolu génn na ci diine. Te pour yéen ku génn ci diine deretam dagan na, xalaalul dami wal maali, mu ngi fees dell ci seen téere yi. Diw sàngam, sëñ xuma am na yu ma ci wonoon, am na yu ma ci wonoon. Diw ku def nangam xalaalul dami wal maal, ku def nangam xalaalul dami wal maal. Soo bëggee ma indi la ci nga téye kurus di compter ba kurus bi fees. Kon ba nga jàppee ne man yéeféer laa ci sa pas-pas, yow jàpp nga ne ana xalaalu dami wal maal, sama deret dagan na, sama alal dagan na la. Ci seen téere yi am na lu ngeen xam ne gëm ngeen ne ku ko gëm bu rendee sax waru leen a lekk, bu jullee waru leen a julli ci ginnaawam. Xaaral ma laaj la question bi vite fait, nga tontu ma ci bu dee dina mën a nekk. Yaa akramal xalqi maa li man aluzu bihi siwaaka inda xuduusil xaadisi al amimi. Bayti boobu nekk ci Alburda, lan mooy sa pas-pas ci bayti boobu? Yaa akramal xalqi maa li man aluzu bihi siwaaka inda xuduusil xaadisi al amimi, luy sa pas-pas ci bayt boobu noonu? Ak boo bëggee mën naa la cee yokkal beneen tamit: fa inna min juudika dunya wa darataha wa min ulumika ilmu llahi wal qalam. Luy sa pas-pas ci ñaari bayt yooyu?
Ok, léegi man balaa may tontu ci ñaari bayt yooyu noonu, damay ñëw ci say kaddu yoo rotal fii nii, ndaxte nit ki doo jor ay lent nga mujjee say lent yooyu noonu ay laaj nga bugg a ñu wax ci laajte yooyu noonu, bàyyi sa lent yi. Tuuma yi nga xamante ne yooyu nga fi jota tàbbil jëmale ko ci ay boroom xam-xam, man lu may wax rek, ku xamut nga. Damay ñaan Yàlla, yal na la Yàlla jéggal ci loolu. Kon nga li may conseil tamit mooy nga bàyyi di dal ab boroom xam-xam, nga bàyyi di jublu ci ay boroom xam-xam, nga leen ay tuumal wala ngay teg ci seen der loo xamante ne maanaam defuñu ko te su du seen pas-pas, te tamit nekkul loo xamante ne loolu lañ jàngale. Ok, yow nga ne li nga xamante ne moom mooy ñiy taal bomb fii nii, lépp lu ñuy def ci aqidatu salafiya lañ koy def, lañ ko jële. Lan mooy aqidatu salafiya? Aqidatu salafiya mooy pas-pas.
Mu ngi taal ay bomb, loolu ci aqidatu salafiya la ko jële. Ok, ala kulli xaal, léegi jël nga maanaam ay tuuma yooyu noonu yëpp nga daal di ko jëmal ci waa ahlu sunna, maanaam ñooñu nga xamante ñoom ñooy def loolu noonu, ñooñu ahlu sunna ñoo leen ko jàngal. Ok, léegi dama lay fekk si domaine boobu noonu. Léegi yéen li nga xamante ne loolu ngeen ay def ci diine bismi tasawuf, xam nga yow wax nga sànq bismi sunna wa salafiya, man damay wax ne ci turu tasawuf li ngeen ay def mooy di daje, di fecc, di tëgg ci turu diine, en tant que ay suufiya. Loolu ban ahlu sunna moo koy def? Xam nga yow nga ne lale na le benn sunni, benn tasawuf du def loolu, du dem di taal bomb. Te man li may wax mooy ñun tamit alhamdulillah, ñi nga xamante ne ñoom ñooy ahlu sunna te seen pas-pas wér, amul kenn kuy def loolu. Loolu sant Yàlla la, moo xam ku xam ak ku xamul. Loolu amul ku koy def. Képp ku koy def bokkoo ci ahlu sunna, laalewuloo ak ñoom si dara sax. Léegi yéen ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci tasawuf, ñuy def ab ndaje di tegg guddeeg bëccëg, ay jigéen ak ay góor ñuy dukkat di génnee seeni awra bismi diin wa tasawuf, loolu noonu xanaa kon maanaam waa ahlu tasawuf ñoom ñoo leen ko jàngal. Léegi loolu xanaa ci tasawuf lañ koy boole. Léegi li nga xamante ne moom mooy am ci wàllu caaxaan ci kuréel yi nga xam ne ñoom la ñuy askanale ci tasawuf, loolu ana fan la ko diine lislaam jàngale? Bu fekkee ne de lii nii moom mooy tasawuf, fa ana mina tasawufu bari. Bu fekkee ne dégg-dégg lii ngeen ay def ci dajale góor ak jigéen di tëgg, moo xam da ngeen ko tuddee gàmm, moo xam ak lu ngeen ko mun di tuddee, mbokk yi, diine du caaxaan, diine du lu ñuy foye. Léegi yéen lii ngeen ay def, fan la ko diine jàngale? Bu fekkee lii moom mooy tasawuf, ma ne la man ak tasawuf moom dañoo dencale ko, dama ciy set wecc, parce que te diine l'islam moom amul fenn foo xamante ne jàngale na góor ak jigéen ñuy daje di tëgg ak fecc, di jaxasoo, di tëgg ak fecc, ay kilifa, ay nit ñoo xamante ne ñu ngi béjjaaw, ay nit ñoo xam ne ñu ngi sol ay mbubb yu rëy di fecc, ñu leen ay filmer. Ñaata ay vidéo lañ tas? Ñaata ay vidéo lañ tas ci internet bi di tëgg ak fecc ci turu diine, te ñu koy def ñoom ñooy waa ahlu tasawuf? Ana ban sunnit mooy def loolu? Léegi man dama lay fekk ci sa domaine boobu noonu. Léegi bu fekkoon ne léegi lépp loo xamante ne lu ahlu tasawuf di def la, loolu suuf, loolu waa tasawuf, léegi nañ la fekk ci loolu. Léegi nañ ko askanal. Est-ce que loolu yéen seen mag ñi ngi nay wax ñoom ñoo leen ko jàngal? Est-ce que yéen seen mag ñi ñoo leen jàngal fecc ci diine, ñoo leen jàngal góor ak jigéen di dajeeg di fecc? Ana ban sunnit mooy dem ci bàmmeel, mu jël suufi bàmmeel di ci barkellu, di ko mag wala mu koy naan? Ana ban sunnit moo koy def? Loolu fan la ko diine l'islam jàngale? Est-ce que yéen loolu seen mag ñi ñoom ñoo leen ko jàngal? Dama lay fekk ci sa domaine rek. Bu fekkee ne yéen lépp lu ngeen ay def seen boroom xam-xam yi ñoo leen ko jàngal, comme noo ko waxee nga ne ñiy taal ay bomb ñoom Ibnu Taymiya ñoom ñoo leen ko jàngal. Léegi yéen lu ngeen ay def loolu seen boroom xam, seen mag ñi ñoom ñoo leen ko jàngal? Caaxaan yi ngeen nekkee ñoom ñoo leen ko jàngal? Xam nga buñ génnee ci tomb bi ñu dem ci wàllu daggasante moom, kenn ku nekk am na loo mun a wax ci sa morom. Mais li may wax mooy nañ tënk suñ débat ci Yàlla nee na ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, parce que loolu moom moo nekk suñ wuute. Ñun dañoo wuute, bu ñu wuute woon nañ dellu ci Yàlla nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na. Li may tëjee sama kaddu mooy sa wàllu jahl ak sa boroom xam-xam jooju noonu nga doon wax sànq ne jàngal na la ne wàllu maanaam xadis bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne li bàyyi naa seen gannaaw ñaari mbir, su ngeen ci ngoyee du ngeen musa réer, kitaab Allah wa sunnati. Nga ne boobu xadisu daif la. Loolu lu muy wone mooy benn, amu leen xam-xam ci wàllu xadis. Yaa ngi tadifal ay xadis yoo xamante ne maanaam ay kàngam ci ay borom xam-xam ci ay siècle yàgg ñoom ñoo ko weral, tabbil ko ci seen téere. Nga may andil benn xadis boo xamante ne ci ay kutubu chia lañ koy génne, ci ay kutubu chia lañ koy génne. Yéen ak chia yi lay wax, yéen ak chia yi ci wàllu lu ngeen ay def tey, chia yi tey lu ñuy def tey ci seen bàmmeel yooyu noonu ak caaxaan yu ñuy def, di tuur seen deret, di jël ay paaka takk ko ci ay buum, di door seen yaram yi, ay deret di dund, ay deret di génn, ñuy jël seen kanam yi di ko riis ci suuf, ay deret di génn. Loolu fan la ko diine lislaam jàngale?
Kon at tuyuru ala ashkaliha taqaw, parce que ñoom lu ñuy def ci seen bàmmeel yi, yéen tamit ëpp doole bi ci ñuy askanale seen bopp ci tasawuf, loolu la ñuy def. Kon nag nit ki, ay picc buñ dajee dëgg-dëgg dañuy daal di jàppalante, parce que dañoo niru. Kon buñ duggee ci wàllu daggasante moom, kenn ku nekk am nga loo mun a wax ci sa morom. Waaye li may wax mooy xadis boobu xadis bu wér la, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko wax: bàyyi naa seen gannaaw ñaari mbir, bu ngeen si jàppee du ngeen musa réer, mu ne téere Yàlla bi ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag nga jël fi ay nit ñoo xamante ñu ngee def ay safaan, nga jël ko di ko askanale ci Ibnu Taymiya, di ko askanale ci waa ulama u salaf, loolu njuumte la, loolu njuumte la. Wa hada baghi, parce que yow li ngeen ay def, bu ma ko wax, bu ma la laajte ne est-ce que yéen seen waa seen gars yi ñoom ñoo leen ko jàngal? Poom yi ngeen ay def, est-ce que ñoom ñoo leen ko jàngal? Est-ce que ñoom lii lañ nekkoon seen, maanaam si seen kër yi, est-ce que lii lañ nekkoon, wala ñoom dañ doon jàngale alquran di yar ay taalibe ci diine? Léegi loolu laajte la: est-ce que ñoom dañ doon dajale ay jigéen ak i góor ñu fanaan a fecc ba borset ci turu diine? Est-ce que dañ ko doon def? Léegi yéen li ngeen ay def nii, léegi wax ma ko fan la ko seen mag yi doon def. Bu fekkee nag yéen na ko sos nag di ko def, fal musibatu a'zam. Kon nag domaine boobu buñ ci duggee di jël ay safaan di ko askanale ci ay borom xam-xam, loolu moom buñ ci duggee da ngeen ay daanu. Caaxaan moom ci diine, waa ahlu tasawuf ñoom ñoo ci jël pee. Allahu alam.
Macha Allah, macha Allah, maa ngi lay jaajëfal bu baax, sang bi. Maa ngi jéggalu di bu baax a baax bu fekkee xaw naa yëkkati sa dënn. Jubluwuma ko ci woon, jubluwuma ko ci woon, maa ngi tuub. Waaye li ma lay sante di la gërëm rek mooy leeral bi nga leeralal nit ñi tey ak comparaison bu ama am solo bi nga def, nga xam ne lii àdduna war nañ koo dégg. Te maa ngi ñaan ñoom sëñ Iraada, bu ñuy bindati seen téere yi ak bu ñuy defati seen kii, ñu def ko ci. Mooy tey am nañu boroom xam-xam buy dund sunna, buy tëkkale fecc ak deretu jullit wala deretu doomi aadama, maanaam rey nit. Nga xam ne dañ koy wax ne yéen seen tayyaar dañuy rey nit, moom mu ne ñu yéen seen tayyaar dañuy fecc. Yow yaa ma wax sànq ci sa xam-xam bu mag, man xaw ma dara, man sëñ xumma moo may jàngal te léeg-léeg dafay absenté. Yow yaa ma wax ne yonent bi moo ne ku rey benn jullit moo gën a màgg nga daaneel kaaba gi. Yaa ma ko wax ci commencement wax ji, bu fekkee yaa ngi koy fàttaliku. Yonent bi mësul wax ne fecc moo gën a màgg daaneel kaaba gi, mësu koo wax. Bal sax am na ñu daan fecc ci jamono yonent bi, mu approuvé ko. Te lii mu ngi ci Saxiixul Buxaari. Soo bëggee ma sëñ xuma yónnee ma ko léegi, mu ngi ñuy déglu. Sànq bi sama kii bi xaw a kii, moom moo ma doon yónnee ay affaire. Yonent bi daan nañ fecc ci jamono muy approuvé, bal sax muy woo soxnaam ñiy seetaan. Mu ngi ci Saxiixul Buxaari, sëñ xuma mën na maa yónnee xadis ma defal la ko. Léegi man duma dugg ak yow ci ay ndax sëriñ bi noo ko jàngale, jàngale wuñ ko. Àdduna daal seede nañu ne yaa ngi tëkkale fecc ak rey doomi aadama. Nga xam ne Yàlla nee na man qatala nafsan bi xayri, nan la ma ko sëñ xuma jàngale woon? Man qatala nafsan bi xayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka annama qatala naasa jamian. Ku rey benn bakkan bu deful dara, dafa mel ni dangaa rey humanité tout entière, crime contre l'humanité. Amul fenn fu Yàlla waxee ne ku fecc dafa mel ni dangaa def crime contre l'humanité. Léegi d'accord na, ñun féetewu nañ fecc bi, fecc dérangé wul kenn, mësuñoo fecc ba nit socc wala boppam di métti. Fecc moom, bu fekkee am na kenn ku muy sonal, mooy ku koy def, moom mooy dépenser condition physique ak énergie. Su paree dem naan ndox wala mu naan protéine wala jus d'orange. Mais yéen ay doomi aadama ngeen di rey, image yu l'islam ngeen di yàq, ay jumaa ngeen di taal, ay marché ngeen di taal. Yéen crime contre l'humanité ngeen di def. Ñun ñu toog suñu ruq di tëgg di fecc, ngeen ñuy tëkkale ak seen bopp. Amul problème. Léegi xaaral, am na benn borom xam-xam, balaa may ñëw ci xadis bi, am na benn borom xam-xam kii sëñ xuma moom ma yónnee woon lien vidéo benn jour. Kii nii yaakaar naa xam nga ko. Xaaral, Adil Kalbani wala Kulbani.
داعش نتاج الصحوة في تقدير عادل الكلباني؟
هي لا شك، لا شك.
عبرت تعبير آخر، قلت داعش نبتة سلفية.
نبتة سلفية هي.
شلون؟ كيف نبتة سلفية؟
هم يستدلون، شوف يعني بعض الأخوان يقول لك أن صناعة استخباراتية وصناعة. الاستخبارات لا تنشئ شيئا جديدا، هي تستغل الموجود. فهم يعني هم استغلوا من يحمل ذلك الفكر. الفكر الذي تحمله داعش فكر سلفي، ليست إخوانية وليست قطب.
Répété. Bàyyil mu répété. Al fikru allati taxmiluha Daesh fikra salafiya, lii la wax. Xaaral, xaaral mu répété ko.
الفكر الذي تحمله داعش فكر سلفي، ليست إخوانية. ذلك الفكر الذي تحمله داعش فكر سلفي، ليست إخوانية وليست قطبية.
وليست صوفية وليست أشعرية، يستدلون بما في كتبنا نحن وفي مبادئنا نحن. ولأجل هذا ستجد أن أكثر من ينقدها لا ينقد فكرها، هو ينقد فعلها. نحن نريد ننقد الفكرة التي بنت عليها، اللي هي مثلا المرتد. لماذا لا نتكلم فيه ونوضحه ونجعل من يقيم الحد عليه ومن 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 إلى آخره؟ نحن لا نناقش فقط أن طريقة القتل وهذه وحشية وتسيء إلينا عند العالم، تسيء إلينا يعني لو قتلناه بطريقة لا تسيء إلينا لا بأس، نعتقد أن هذا. فإذا الفكرة الأصلية والمنبت الأصلي منبت سلفي. نعم قد تكون قد
Dégg nga, nee na man bëtul asli bi, maanaam cosaanu Daesh bi mooy cosaanu salafiya la, foofu lay puiser ses rênes. De toute façon vidéo bi guddul, sëñ xuma bi ma ko yónnee 2 minutes 14 secondes la, mën nañ ko déglu rek.
مستفيدة وتنمي هذا وتسهل لهم الأمور، تعطيهم، وهي لا شك مدت بأسلحة ومدت بعتاد وترك لها مجال رحب للتسيير في الأرض. هذا لا شك المرأة منتفع، لكن منتفع استغل مبدأ موجودا عندنا وموجود في كتبنا وبين ظهرانينا، بل هناك من يحمل نفس الفكر لكن بأسلوب يعني معد، يقول لو مخالف يقول، وأنت تعرف كثير من يعني لما قتل بعض الصحفيين وبعض هذا نتاج ماذا؟ نتاج فتاوى معينة، ورد على بعض العلماء حتى واستبيحت دماؤهم. فتاوى سلفية ليست فتاوى خارجة عن السلف.
Voilà.
داعش نتاج الصحوة.
Jërëjëf sëñ xuma, wallaay soo fi amul woon sa taalibe bi dina am problème. Léegi waa ji saxal na ne li ma doon wax yépp ne Daesh nabaat salafi la, salafiya moo ko jëmbat. Fataawa yi ñuy jëfandikoo ci téere salafiya yi nga koy fekkee, doo ko fekk ci téere xutbiya, doo ko fekk surtout na sax suufiya, doo ko fekk ci téere suufiya, doo ko fekk ci téere achaira, doo ci téere salafiya nga koy fekk. Adil Kulbaani moo wax li. Voilà, xaw ma Kulbaani xaw ma Kalbaani, yéenay choisir ban ngeen ci bëgg. Léegi xaaral, sëñ xuma am na xadis bu ma yónnee waatoon. Voilà, ana mu sax. Bon, damay jël daggit ci xadis bi rek parce que dafa xaw a gudd, mais moom mooy xadis numéro 2408 ci saxiixu Muslim. Saxiixu Muslim la de, gis nga, saxiixu Muslim. Xaddasana Zuhair ibnu Harb. Voilà, léegi xaaral ma jël ci sama kii bi, sama mahalu shahid bi, parce que dafa am leen ci xadis bi loo xam ne du ma ko soxla. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da doon wax, dégg naa yonent bi, voilà, qaama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yawman fiina xatiban bima in yudaa xumman bayna makkata wal madina, fa xamida Allaha wa athna alayhi wa waada wa zakkara, summa qaala amma baad. Saxiixu Muslim du téere chia yi de, voilà, benn mollaa bindu ko. Summa qaala amma baad, ala ayuha nnaas, innama ana basharun yushiku an yatiyani rasulu rabbi fa ujiba wa ana taarikun fiikum saqalayni. Maa ngi leen di bàyyeel ñaari mbir yu am valeur. Awaluha wala awaluhuma kitaabullah fihi alhuda wannuur, fa xuzu bi kitaabillahi wastamsiku bihi, fa xassa ala kitaabillahi wa raxaba fihi, summa qaala wa ahlu bayti uzakirukum Allaha fi ahli bayti, uzakirukum Allaha fi ahli bayti, uzakirukum Allaha fi ahli bayti. Amul fenn fu mu wax kitaaballahi wa sunnati. Saxiixu Muslim, kitaaballahi wa ahli bayti la wax. Léegi texte boobu nga wax, weddiw ma ne am na, inni taarikum fiikum kitaaballahi wa sunnati, waaye dama ne la wérut te kenn mënu koo wéral ci kaw suuf. Soo amee koo xam ne yaakaar nga ne wala xalaat na ne am na ku ko mën a wéral, sëñ xumma nee na ma naa jël combat boobu, naa jël débat boobu, engagé wu ko. Moom dina ma yónnee ay texte yu ma défendre li ma wax. Amul ku mën a wéral kitaaballahi wa sunnati ci kaw suuf, amul. Texte bi wérut te sëñ xumma moo ma jox shajaa ma mën cee défier képp koo xalaat ne mën nga ko cee indi. Na wax kañ la bëgg ñu waxtaan ci débat bi. Su ko neexee dama ko yëgal 15 minutes avant, le temps ma préparé sama kaasu café toog, incha Allahu taala. Amul benn problème. Yonent bi lim ñu bàyyil mooy kitaaballahi wa itrati ahla bayti. Amul fenn fu mu waxee ne kitaaballahi wa sunnati. Loolu yi salafiya yu njëkk yooyu ñoom ñoo ko sosoon rek pour inventer lu yonent bi lu mu waxul. Léegi beneen affaire bi nga wax, nga ne baal ma daaneel ko ma suñu xuma, baal ma ci sa micro bi, jërëjëf. Léegi beneen affaire bi nga wax, nga ne ndax li nekk ci Fecc yeeg li ñuy def te bokkul ci diine, ndax ci suñu téere yi la nekk. Bon, xam nga su ma la tontoo ne la mu ngi ci suñu téere yi, da ngay am lu la neex, mais nekkul ci suñu téere yi. À contrario, yéen ray gi ci seen téere yi la nekk, dagg bopp bi ci seen téere yi la nekk, massacre gi ci seen téere yi la nekk, teru teru gi yéen ci seen téere yi la nekk. Ñun nag fecc gi nekkul ci suñu téere yi, ay nit ñoo koy def. Te même bu fekkee ay nit ñoo koy def sax, kenn du comparer. Xaaral, dinaa la wan xadis wu sëñ Xuma yónnee ma xadis bi ci Saxiixul Buxaari, mooy fi ñu doon feccee ci kanamu yonent bi noonu ci jumaa ji. Yónnee ma xadis bi. Maanaam kenn du comparer fecc, jazakallahu xayran, kenn du comparer fecc ak rey nit nag. Wax dëgg Yàlla, tuur deret doomi aadama ni mu foore. Alxuraan amul fenn fu Yàlla ŋàññee fecc, amul. Amul fenn fu Yàlla ŋàññee fecc. Waaye ñaata yoon, ñaata aaya la Yàlla ŋàññi ci alxuraan ci rey nit? Du xaaj du jeex. Kon ñun li ñuy def moo gën a mooy te ñun suñ fecc gi mësuñoo fecc ba yàq deru lislaam ci kaw suuf. Maanaam mësoo dégg tey kenn ku dul jullit di ŋàññi lislaam parce que lislaam day fecc wala dafa am ay sufiyanke yuy fecc. Waaye liy yàq deru lislaam ci àdduna bi yëpp tey, teru teru yi ci lañ bokk, n'est-ce pas? Kon même bu fekkoon ne fecc gi mu ngi ci suñu téere yi sax, yàqul deru lislaam, taxul kenn bañ a dugg ci diine. Mosoo gis ku ne la man bëgguma lislaam parce que sufiyanke dañuy fecc. Waaye man gis naa, yow gis nga, ñeneen dégg nañ ba tàyyi ne man bëgguma lislaam parce que dañuy rey nit. Lii c'est de notoriété publique. Kon considérons sax que ne fecc bi ci tasawuf la bokk, fecc bi moo gën a moins grave parce que dàqul kenn walis diine gi, yàqul deru lislaam, ternirul image yu benn jullit ci kaw suuf. Waaye yéen li ngeen di def tax na ñu tëjal ci ay jullit mënuñoo am visa ci yenn dëkk yi, tax na ay nit di ci xeeb l'islam, tax na ay nit di ci déclarer l'islam guerre, tax na ñu ci caricaturer yonent bi ay caricature yu ñaaw. Yéen li ngeen di def. Léegi nag Adil Kalbani àtte nañu, nee na mu ngi ci seen téere yi. Yow yaay xool ni ngay def ak moom. Xëy na man comprendre ma, parce que man sëñ Xuma moo may jàngal, léeg-léeg mu firil ma fi baat yoo xamante ni mu ko firee xëy na du noonu, amul problème. Mais Adil Kalbani xanaa doo wax ne moom xamut, xanaa doo wax ne xamut li nekk ci téere yi. Maa ngi juum sax ci ni may liiree turam bi, xam naa mën naa am ni ma ko liiree baaxul. Xaw ma Kalbaani dañoo xaw ma Kulbaani wala Kallabaani wala yaa ci choisir daal, bu la ci neex rek nga tànn ko ci. Ni waa ji waxoon suñu xuma bi benn jour bi may jàngal, nee na ma benn waaye dafa demoon ne dafay jàngi naxaw, naxaw mokkul nag, mu ñëw fekk benn waaye ne ko ay na abuka wala abaka wala abika, xoolal bu ci baax nga jël te nga tontu ma. Donc xoolal bu ci baax nga jël ci Adil Kalbaani wala Kulbaani wala Kallabaani nga tontu ma. Alaa yite xel, maa ngi daaneel léegi. Mën nga jël li boo soxlaa xadisu fecc bi, sëñ Xuma kii na ma ko ci Saxiixul Buxaari, mën naa la ko wan incha Allah.
Léegi
Waaw, dafa mel ni waa ji daay na le wala.
Waaw, yaa waroon a jël parole. Waaw, yaa waroon a jël parole.
Ok, waaw. Léegi li may njëkk a ñëw mooy vidéo Adil Kalbani bi nga xamante ne moom la teg sànq, mu ne def koy daal di tegtale ko ne li nga xamante ne moom mooy tero tero yi ci salafiya lañ génn. Li may njëkk a wax mooy alhamdulillah, Adil Kalbani benn tomb mën nañ koo kon maanaam nekkul boroom xam-xam ci boroom xam-xam yu mag yi, loolu benn la. Ñaareel bi, nekkut koo xamante ne dañuy jëlee ci moom ab fatwa, loolu ñaareel la. Kon moom al boo delloo ci ñi nga xamante ne sax ñoom ñooy boroom xam-xam yi ci suñ jamono bi, am na loo xamante ne jàppee nañ ko lu mel ni wàllu daganal musique bi nga xamante ne tàbbi na ci, niki noonu tamit wàllu yenn ci ay théâtre yoo xamante ne jot na ko joué ci wàllu ci arab, loolu jàppee nañ ko. Kon defe naa ne moom nit ki mel ni moom ala kulli ab qaare la, jàngkati alquran la nag. Ñu ngi ñaan Yàlla mu jéggal ko ci li nga xamante ne loolu la tabbi ci yenn ay tomb yoo xamante ne dëgg-dëgg lislaam nanguwut ko, lu mel ni joué film yooyu noonu mu tabbi ak yeneen mbir yi nga xamante ne daf koy daal di def. Kon moom lu ci jiitu mooy moom waxam ji ni nekkul dalil, nekkul lu ñuy tegtale ko. Benn, moom majruux inda ahli sunna, moom dañ koo jam ci boroom xam-xam ahlu sunna yi, dañ koo jam. Kon moom waxam nekkul lu ñuy tegtale ko, du dalil ci suñ kaw, nekkul dalil ci suñ kaw, loolu benn la.
Parce que dañ koy jam. Ñaareel bi mooy moom du boroom xam-xam bu ñuy jëlee ci moom fatwa, yëggut sa martaba boobu noonu sax, bal saa jegewut ko. Kon man lu ma doon xaar ci waa jii nii mooy mu daal di ma andil ci téere suñ boroom xam-xam yi nga xamante ne ñoom la ñuy dellu ci wàllu xam-xam, ñu mag ñi, moo xam ñu jiitu wala ñu ñuy dundat suñ jamono bii, mu andil ñu ci kenn koo xamante ne si ñoom mu ngi wax wax ju mel nii. Mu daal di wax ne ñi nga xamante ñoom ñooy territoire yi, ñu ngi seen yoon bi fuñ ko jëlee moom mooy ci salafiya. Loolu laa doon xaar ci moom, mu andil ma wax jooju noonu ci suñ boroom xam-xam yu mag yi laay wax de, ñi nga xamante ne dañuy am delluwaay ju rafet ci ñoom ci wàllu diine. Ci loolu laa ko doon xaar. Waaye du ki mu maanaam ku mel ni Adil Kalbani, man du loolu laa doon xaar ci moom. Moom awalan, comme ni ma la wax, dañ koo jam si boroom xam-xam ahli sunna yi ci suñ jamono bi. Ñaar koo xamante ne ku jël ci moom fa li ñu ci dolli mooy ñu ngi koy baamtuwaat ba tey, mooy wàllu teru teru amut lenn loo xamante ne jotee na ko ak salafiya. Parce que wax nañ ne pour nga comprendre salafiya mooy pas-pas ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñu jiitu ñi. Képp koo xamante ne yaa ngi si pas-pas jooju noonu, yow dañ laa wax ne yow yaa ngi am aqida as salafiya. Kon ki nga xamante ne dafay jël ay wax yu ñaaw di ko tàbbil ci salafiya, benn, comprendre lan mooy maana salafiya, comprendre ko. Ñaareel bi mooy mu ngi jël ay tuuma yu rëy, mu ngi koy askanale ci ay boroom xam-xam yoo xamante ne ñoom ñoo jiitu sax suñ maam yi ci kaw suuf fii nii. Ndaxte ñoom Imam Malik ñépp ci aqida salafiya lañ nekkoon, maanaam ci aqida ñu jiitu ñi, ci loolu lañ nekkoon. De tàmbale ko depuis ci saxaaba yi, ñépp ci aqida salafiya lay dugg. Kon pour nga comprendre salafiya, ngir nga bañ a tàbbi ci loo xamante ne dëgg-dëgg lu doy waar la, il faut nga dégg lan mooy maanaa salafiya ak lan mooy maanaa aqida salafiya, balaa ngay jël ay mbir yoo xamante ne yu ñaaw la di ko ci askanale, parce que mun nga ci maanaam saagee ay mag lislaam ñoo xamante ne ñoom ñoo ñu mag mag suñuy maam. Kon loolu benn la. Ñetteel bi mooy man damay wax waa ji ne saa su nekk bu ñuy wax ci diina lislaam nañuy moytu lii di parparloo, ndaxte parparloo bi moom mooy andi ñàkk a déggoo. Foog parparloo mu ngi am ci lislaam, yéen lii ngeen ay def, ñii lii la ñuy def, ci yéen lañ bokk. Te ñun ñu ngi leeral ne ñii lu ñuy def bokkut ak suñu yoon, te yow yaa ngi may imposé ne ñii lu ñuy def ci yéen lañ bokk. Loolu noonu mënuñ ci dépôt ba Yàlla daal di jëlee maanaam jaami ci kaw suuf. Loolu duñ si mos a dépôt, parce que ñun jàngalewuñ loolu, te suñ boroom xam-xam jàngalewuñ loolu. Balsa ki nga xamante ne moom mu ngi liir suñu téere boroom xam-xam day xam ne ñii dañuy xeex li nga xamante moom mooy territoire, dañ koy xeex. Bal man li may wax mooy ahlu sunna wal jamaa, gisuma ku gën a mun a xeex li di territoire ni ñoom, loolu amut. Ku ko gën a mun a xeex ni ñoom. Xam nga ñeneen yi journaliste yi fii dañuy bind fii coow si jamono bi, mais dellul ci téere boroom xam-xam ahlu sunna yi, luñ bind ci wàllu irhab, lu ñu wax ci wàllu xawaarij. Xawaarij yi ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy bàyyu territoire yi. Xawaarij yi ñi nga xamante ne maanaam seen baay bu mag moom mooy Zil Xuwaysir, kooku nga doon wax sànq, moom moo waxoon i'dil ya Muhammad. Te loolu man waxoon naa ko sax ci suma njëlbeenu wax. Ma daal di la ci tegal ne ki nga xamante ne ab buur la, nekkut ne maanaam de donte danga koy conseil, nekkut ne maanaam danga koy dal ci kanamu ay nit. Loolu yoonu ñi nga xamante ne ñoom ñooy territoire yi la ak xawaarij yi, loolu du yoonu ahlu sunna. Dellul ci téere Imam Ahmad, def la koy wax. Dellul ci téere ahlu sunna yi, dañ koy bindi, bal dañoo am maanaam ay bunt yoo xamante ne dañ koy jagleel maanaam am respect ak yar ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy njiiti jullit yi. Loolu dañ ko bind ci seen téere. Kon nag man li may wax mooy nañ bàyyi tuuma yi, nañ bàyyi tuuma yi nga xamante ne en tant que ñun ñi nga xamante ne dañuy commencé jàng, ak ndongo yi nga xamante ne dañuy commencé jàng, di commencé di lire, mais jàpp ay borom xam-xam di jël ay maanaam lu ñaaw di teg seeni der, di jël loo xamante ne ay kuréel ñoo ñu xamul dara ñoo koy def, di ko askanale ci ay borom xam-xam. Loolu dëgg-dëgg ñàkk a maandu la ci benn. Ndax comme ni ko arab yi di waxee rek mooy al barmil ida kaana farigan Kathura aswaatuhu. Mais barigo moom bu fekkee ne dafa vide rek, mais li biir bi dafay daal di bëri. Te loolu nag moom mooy daal di moom moo sonnal ñi nga xamante ñoom ñooy taalibe yu ndaw yi. Dañuy commencé di dugg xam-xam, jàpp ay boroom xam-xam. Loolu képp ku koy def, moo xam da nga askanale ci sa bopp ci waa ahlu sunna, man loolu ànduma ci. Nit ki booy jàng xam-xam, dangay wax nit, dangay delloo nit ñi ci ne Yàlla nee na ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na. Loolu moo ak ku mun di doon. Loolu moom mooy ilmu naafi. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mawizati al hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan. Waaye nekkul ne maanaam wa jaadilhum billati hiya aqbah, comme nu ko ñu bëri di defee. Da jëpp ay boroom xam-xam di teg si ñoom, di teg seeni der loo xamante ne wallahi xam nga ne yow lii ngay wax du dëgg. Te yaa ngi dëgëral ne lii ñoom ñoo koy def, lii ñoom ñoo ko jàngale. Mais yow loolu na nga xam ne loolu da nga koy layoo ak sa borom. Mais ñi nga xamante ne dëgg-dëgg xam nañ, jàng nañ xam-xam sori ci, xam nañ ne dëgg-dëgg boroom xam-xamul islaam yi jàngale wuñ caaxaan yi, jàngale wuñ taal ay bomb, jàngale wuñ fecc ak caaxaan ci diine, jàngale wuñ dem ci ay bàmmeel di sukk di ñaan, jàngale wuñ dem ci ay bàmmeel di rendi, jàngale wuñ lépp loo xamante ne mbokk yi caaxaan la ci wàllu diine. Loolu boroom xam-xam yi jàngale wuñ ko. Loolu képp ku koy saxal wala ngay jël di ko askanale ay boroom xam-xam, ab taalibe bu ndaw nga rek, ñu nangul la ko. Waaye nag dañ lay wax ne nañ bàyyi xel ci tuuma yi nga xamante ne ñu ngi koy jël di ko askanale ci boroom xam-xamul islaam yi. Ñoom dañ ci dencalu set ci, te ñun duñ deñ di wax loolu. Te boo gisee ma koy wax, ma leen ay défendre, nekku ne dama leen ay def, parce que am ñoom, man tey bokkuma ak ñoom deret, bokkuma ak ñoom maanaam wàllu askan, waaye nag samay mbokk lañ ci lislaam, te war na ci man su ma fekkee foo xamante ne ñu ngay tilimal seen der, ma taxaw daal di ko dénoncer. Su ma gisee koo xamante ne mu ngi wax lu dëgg jëmale ko ci ñoom, ma daal di ko dénoncer. Ok, jël wa maanaam xadis boo xamante ne mu ngi ci Muwatta Malik, imam Malik, ñun ñëpp suñu réew yi, boo demee ci Mauritania, nekk naa Mauritanie 10 at ak lu teg, te madhab Malik foofu la, maanaam tey ci suñ jamono bi mun nañu wax ne Mauritanie la gën a am doole. Doo dem benn maanaam maxdara lu dañuy jàngale, daanaka téere ulama u Malik yëpp dañ koy jàngale foofu noonu. Tey nga jël xadis boo xamante ne mu ngi ci Muwatta Malik, nga jël nga ne xadis boobu noonu wérut. Ok, yow imam Malik, boroom xam-xam bu em ni imam Malik, mu rotal xadis boobu noonu ci téereem, nga ne wérut. Yow léegi yow taalibe bu ndaw bi, yow yaa ko ëpp xam-xam. Ana ban taxawaay bi nga xamante bu, ana ban taxawaay bu dëgër bi nga am nga delloo xadis boo xamante ne boroom xam-xam bu em ni imam Malik ak yeneen boroom xam-xam yoo xamante ne maanaam buñ boo moytu ñooy mi'aatul ulama, ay téeméer ci ay boroom xam-xam ñu wéral xadis bi. Yow taalibe bu ndaw bi nga xamante ne barke dem nga tàmbale jàng xam-xam, nga ñëw taxaw ne xadis boobu noonu wérut. Dafa mel ni koo xamante ne dafa ñëw ci géej, tànk ci benn kaas, mu ne géej gi yëpp benn kaas ndox bi rek moo ci nekk, te moom xamul ne al ilmu bahrun la nafada lahu. Xam-xam géej la, géej goo xamante ne du mus a ngeer. Kon moo tax nañ bàyyi di commencé jàng xam-xam rek ñuy commencé di wax naa lii wérut, lii wérut, lii wérut, ñu jël ay ahadis yoo xamante ne ñu ngi ci borom téere borom xam-xam ñu koy delloo. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, parce que yow mii di wax ëpp imam Malik xam-xam, borom xam-xam ñi nga xamante ne wéral nañ xadis bi ëpp loo leen xam-xam. Kon yow tuuti nga ci delloo xadis boobu noonu, loolu tuuti nga ci. Kon ñun suñu wuute nañ ko tënk ci Yàlla nee na ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, mais pas ñu ciy dugal daggasante ci ay diggante ay borom xam-xam, borom xam-xam yii nii la, ñii nii la, ñii nii la. Loolu noonu du tax ñu daal di dépôt, duñ mës a dépôt, bal dañ fiy des ba ilaa yawmi diin di daggasante. Te loolu daanaka nekkul jubluwaay bi. Mooy bu ñu wuutee rek nañ ko delloo ci Yàlla nee na ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na. Bu fekkee dangaa wuute ak man pas-pas, nañ ko delloo ci waxu Yàlla ak waxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu delloo ko ci suñu borom xam-xam yi, ñoom ñi nga xamante ne Yàlla seedeel na leen, shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilm qaiman bil qist. Ñooñu nga xamante ne Yonent bi wax na al ulama warasatul anbiya. Kon bu ñu wuutee nañ dellu ci waxu Yàlla ak waxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak borom xam-xam yi, mais nañ bàyyi di dal borom xam-xam yi diw, di dal borom xam-xam yi diw, wala loolu du tax ñu daal di dépôt wala ñu daal di nekk ci kalimatul, ani ala kalimati sawa, loolu du musa am. Kon jubluwaay bi, mbokk yi, nekkut yàq temps, jubluwaay bi nekkut nekk fii di daggasante. Te ñi nga xamante ñoom ñooy déglu tamit, Bëgg nañoo jëriñu, waaye suñuy wax ci wàllu li nga xamante ne loolu lañu wuute, nañ ko delloo ci téere Yàlla bi ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Buñ ko defee rek, ñun ñuy wax dinañ jëriñu, waaye ñuy déglu tamit dinañ jëriñu. Waaye vraiment daggasante yi moom ak dal boroom xam-xam yi ak di leen tuumaal, di teg seen der lu amut, loolu moom dama bëgg dégg-dégg mu arrêté ci débat bi, mu ñàkk ci bokk. Waaw, wallahu a'lam.
Jërëjëf, jërëjëf. Maa ngi lay sant di la gërëm. Wax ji xawoon naa gudd, mais am na solo quand même. Am naa yaakaar ne ni ma amee patience su déglu la, dagguma la benn yoon, di nga am patience su dégloo ma noonu. Macha Allah. Xam naa damay commencer ci benn affaire rek boo wax te sama mu attiré sama attention, mooy dang ne arab yi dañuy wax ne albarmil iza kaana farigan kasura aswaatuhu. Loolu nga wax. D'abord ma lay wax ne lii du waxu arab, lii du masal bu arab yi di joxe. Sëñ Xuma moo ma ko wax, nee na ma naa la ko wax, lii du masal bu arab yi di joxe. Soo ma ko mënee indil ci benn ci téere masal wala am silatul arab yi, ma ànd ak yow, ma bàyyi sëñ Xuma. Ñaareel bi, baatu aswaat, kasurat nga waroon a wax, pas kasura. Sëñ Xuma jàngaloon na ma naka la ñuy waxee loo xam ne mu annas la ak ñoo xam ne mu zakar la. Boo ne kasura te yaa ngi wax aswaat, kasurat nga waroon a wax. Voilà. Mais quand même masal bi moom sa xel la génne, waxu olof nga jël làkkal ko arab noonu rek ci sa formulation arabe. Mooy bërigo bu vide dafay bëri bruit. Moom nga doon jéem a arabal noonu ne arab yi ñoom ñoo ko wax. Benn arab waxu ko, yow yaa ko wax. Voilà, moo tax formule bi jubut. Léegi ma ñëw ci beneen affaire. Nee nga Adil Kalbani majruhun inda salafi ak nangam nangam. Mouhamed, alma kër gu mag gi, am na lu ma sëñ Xuma yónnee. Macha Allah. Maa ngi tuub de mbokk mi, maa ngi tuub bu baax sow. Yow bëgguma di la kii, mais bon, as ndongo su ndaw laa yaakaar naa xam nga kii. Kii moom kenn du wax ne majruhun indakum. Kii mooy Cheikh Salih Fawzan, moom mooy mufti diyaaru Saudiya ci jamono ji ñu toll. Bu nekkee majruux nag moom c'est fini, nañ ekkati yowmal qiyam. Nañ ko déglu. Vidéo bi guddul, 1 minute 20 secondes la, voilà.
أحسن الله إليكم. يقول السائل: إذا وجد إمام يداوم على قراءة قصيدة البردة فهل تصح الصلاة خلفه؟
إذا كان يعتقد ما فيها فلا تصح الصلاة خلفه، لأن فيها الشرك الأكبر. يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك، يعني الرسول صلى الله عليه وسلم، عند حلول الحادث العمم، إن لم تكن في معادي آخذا بيدي، وإلا قل يا زلة القدم، فإن من جودك الدنيا وضرتها، ومن علومك علم اللوح والقلم. فوق هالغلو شيء؟ هذا كفر والعياذ بالله. الدنيا وضرتها من جود الرسول أو من جود الله سبحانه وتعالى؟ أين الله سبحانه وتعالى؟ وعلم اللوح والقلم، اللوح المحفوظ والقلم الذي كتب الله به المقادير، هذا يقول من علم الرسول. بعد ما هو كل علم الرسول، عنده أكثر من هذا. وين الغلو هذا والعياذ بالله؟ الذي يعتقد هذا كافر، وأما الذي جاهل ويشوف الناس يقرونها ويقراها جاهل، هذا مخطئ ويناصح، قالوا لا تقرأها، فيها شر، فيها شرك. نعم.
Voilà, vidéo bi jeex na. Léegi li ma la bëggoon a signifier mooy takfiir seen moromi jullit ak daganal deretam ak parce que képp ku ngeen takfiir, après lu ngeen ci teg mooy xalaalu dami wal maal. Kii moom kenn du wax ne ab jaahil la, kenn du wax ne ab qaari la kese, kenn du wax ne dafay jouer film. Kii mooy mufti bi actuellement. Wax na ay bayt ci Alburda, mu ne képp ku gëm li ci nekk, kooku kaafir la te waroo julli ci ginnaawam. Ça veut dire que ñun sufiyanke yi gëm Alburda yépp, mboolem sufiyanke àdduna bi, ala fikra, dañoo gëm Burda. Daganul yow salafi bi gëm aqida salaf nga julli ci ginnaaw benn sufiyanke, ndax ñoom ñëpp ay kaafir lañ. Kon selon fatwaawu Fawzan, sànq am na ay bayt yu ma la laajoon ne la nga wax ma ci sa xalaat. Xam naa da ngaa xaw a teggi affaire bi, jaar ci rang bi. Maa ngi lay gis bi ngay def déviation, mais dama laa bàyyi woon noonu bañ laa topp rek, ndax xam naa ne kilifa kenn du ko topp ba mu sës. Li ma la bëgg a wax mooy li ngeen di wax naan tero tero yi du yéen, yéen a ko fabriqué. Suñ leen toppee, yéen ci seen bopp sax da ngeen di génnee pas-pasu tero tero, maanaam da ngeen yéeféerloo ni daganal deretam. Ndax am na lu ma gëm man, su ma la ko waxee danga naan ma yéeféer la, wala nga ne ku pas-pas boobu yéeféer la.
Ma toppaat la su wala su ma la toppaatee nga ne ma ku pas boobu yéeféer la bu ñu war a rey. Kon li implication wax ji mooy man dañ maa war a rey su ma la toppoon, mais damay bañ a topp rek parce que sëñ xuma daf maa jàngal te addub ak borom xam-xam yi, surtout borom xam-xam yu mel ni yéen. Léegi nee nga nañ dañuy sosal borom xam-xam yi, kenn lañu sosalut. Biñ fi commencé ba léegi amul benn wax bu ma la wax lu dul wan naa la téere bi mu nekk. Bal sax li fi nekk mooy, yaakaar naa sëñ xuma ni ma firilee woon bal mooy lay mbir tey mbir. Lay mbir tey mbir mooy dama laa fee indil téere nga ne ma Ibnu Taymiya yow gëmoo ne moo bind téere bi, ma nangul la ko tasliman jadaliyan, n'est-ce pas? Waaye tegal naa la fi ay boroomi xam-xam, Salih Fawzan. Kon lépp lu ma fi wax preuve à l'appui laa def, waxuma fi dara sànni ba nga naan ay dañuy tuumaal boroom xam-xam. Tuumaaluñ kenn. Ku fi wax ne nañ rey nit, wan nañ la fan la ko waxee. Ku fi wax ne ni ku def nangam nañ dagg boppam, wan nañ la fan la ko waxee. Ku fi wax ne ku def nangam yéeféer la, wan nañ la fan la ko waxee. Léegi yow yaay choisir bu dee da ngaa bëgg a continuer ci ne preuve kii boobu. Léegi xaaral xaaral tuuti. La hawla wala quwwata illa billah. Nee nga xadis bi ma wax nii Imam Malik, macha Allah, suñ xuma am na lu ma jàngaloon ci xadis ci plateforme boobu tudd Al Minhaj, am na lu ma ci jot a xam tuuti. Xaaral ma woon téere bi mooy téere Muwatta, n'est-ce pas? Muwatta bu Imam Malik Ibn Anas, ci xadis numéro 3338, 3338. Xoolal fi mu commencé, Malikun. Yaa ngi dem de, doo taxaw tuuti s'il te plaît, maa ngi tuub. Malikun annahu balagahu. Yaakaar naa, j'espère que yaa ngi may dégg. Su fekkee déggoo ma, xaaral ma pause ba nga ñëw, parce que li ma bëgg a wax ni bëgg naa nga dégg ko.
May ko.
Waaw. Ana suñu xoqal bukaaw ba sax ñu xaaraale ko. Xoqal bukaau ala saadaati amwaati tabki l araadi alayhim kasamawaati. Sëñ bi yéegaatal.
Baal leen ko.
Léegi dafa am suwarul marfu xukman, maanaam matan yoo xamante ne dañuy am atteeg marfu. Bokk na ci yooyu benn, ñaar, ñett, ñett. Boo ñëwee ba ci juróomeel bi, daf naan la an yaqula raawi an saxaabi rafaahu wala yablugu bihi wala yarwihi wala rawaahu wala riwaayatan wala yanmihi wala yunmihi. Maanaam benn bu ci nit wax ci façon yi, matan bi dafay am xukmu rafi, n'est-ce pas? Léegi bu ñu ñëwee ci musnad bu Ibn Abi Shayba, lan lañ gis? Dañoo gis yarfauhu. Gis nga yarfauhu bi, rafaahu. Donc texte bi atteeg marfo lay am. Kon dañ naan Zayd ibn Sabit daf ne yonent bi nee na, voilà, parce que rawi an saxaabi moo wax yarfauhu. Bu fekkee xëy na loolu nga ne ah non, lii doyut ma ak nangam ak nangam, ma ne la xaaral ma jox la beneen. Yaakaar naa su ma la joxee beneen dina xaw a kii. Ilaahil, voilà, maa ngi ci musnad waaw bi fadailu saxaaba la. Fadailu saxaaba, ki ko bind mooy imam Ahmad ibnu Hanbal. Yaakaar naa moom duwut chii, duwut suufi. Imam Ahmad ibnu Hanbal ci xadis numéro 170, 170. Xaddasana Abdullahi qaala xaddathani Ismail ibnu Musa ibnu binti Suday qaala xaddasana Talidu an abi, yaa ngi gis, an abi Juxfa, voilà. Wala sëñ xuma lan nga bind ni an abi Jaxaafin, voilà, bala sëñ xuma naan li ma jàngal leerul. An abi Jaxaafin, yaa ngi gis, an li naan la asiyata wala atiyata, voilà, an atiyata an abi Saïd. Sëñ bi maa ngi baalu de, dama jàngut moo tax yéen borom xam-xam yéen a may jàngal. An abi Saïdin qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam taraktu fiikum ma in tamassaktum bihi falan tadillu kitaab Allahi wa ahla bayti. Voilà, yonent bi ne bàyyil naa leen ñoo xamante ne su ngeen ci jàppee du ngeen réer, téere Yàlla bi ak sama njaboot gi. Xëy na loolu mbokk mi mën na maa wax ne non, lii fadailu saxaaba la, fadailu saxaaba kenn du ci considéré téere. Ma ne la xaaral, maa ngi ci téere bi tudd Musnad Ahmad, Musnad bu imaam Ahmad, téere ahlu sunna la. Maa ngi ci xadis numéro 11211, 11211.
11211. Xaddasana Ibnu Numayr, xaddasana Abdul Malik, yaani Ibnu Abi Suleyman, an Atiya. Page bi ci topp, an Abi Saïd al Xudri qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama: inni qad taraktu fiikum saqalayni, ahaduhuma akbaru min al axari, kitaab Allahi azza wa jal, xablun mamdudun min alsamaai ila al ardi, wa itrati ahlu bayti, ala innahuma lan yaftariqa xata yarida alaya alxawda. Mën naa la ci indil téeméer yu mel ni nga téye kurus ñuy compter téeméer, téeméer, téeméer. Yonent bi ne bàyyil naa leen téere Yàlla ak sama njaboot bi, nga ñëw naan ma chia yi ñoom ñoo koy wax. Kan mooy chia? Ahmad Ibnu Hanbal wala Ibnu Abi Shayba? Xadis bi nga wax nii dafa wérut. Soo amee koo yaakaar ni mën na koo wéral, suñ xuma nee na mën naa jël débat bi, pare naa ci. Koo ci xalaat rek, koo xalaat ci sa xel njëkk a dem, moom laa tudd. Léegi su fekkee ne dangaa wax loo xamante ne nii yow sa pas-pas la, ñu bind ko ci seen téere yi. Maa ngi jaajëfal sama sëriñ bu baax, sëñ xuma, di la fàttali nag man jànguma diine, jànguma xadis yi, xaw ma ci dara, xaw ma sax définition bi. Li ma lay wan ni suñ xuma moo ma koy yónnee, yenn ay capture d'écran la, yenn ay PDF yu may yónnee la, di ma wax page yi ma koy ubbi, mais jànguma. Man nasaraan laa jàng, moom laa xam. Suñ demoon ci loolu tamit, boobaa am naa ci yeneen sëriñ sax, ay ñoom sëñ góor gi, ñoom sëñ Logi, ñoom sëñ Lunus, ñoom sëñ Ibnu Musaba, kenn ku nekk ci ñoom jàmbaar la. Mais yéen su ngeen ñu waree leeral, yéen boroom xam-xam yi, ñu fekk ci seen téere yi yoo xamante ne ni moom mooy jàngale extrémisme, moom mooy jàngale. Xoolal benn base, am na benn fatwa am bu mu joxe, nee na képp ku wax ne wala képp ku weddi ne suuf si dafa tàppandaa, dañ ko yéeféer la. Benn base, xaaral ba nga ñëwaat.
Sëriñ bi
dama ko fàtte woon. Waaw, dafa dem.
Préparé leen mbaal yi, bu demee kii rek pause mbaal, préparé leen mbaal yi.
Jëmee xanaa muñ ko wax.
Mais gars yi, wax leen seen waa ji Abdoulaye Sow ne ko arab yaa ngi koy wër de. Kii masab bi mu leen waxal ne ñoom ñoo koy wax daa mel ni ñëwaat na sax. Sëñ Abdoulaye, ñu ngi lay ziar.
Abdoulahi, dégguñu la de, dama ko naan connexion bi sama problème.
Connexion bi mooy stable, connexion bi.
Waaw, sëñ bi.
Ñu ñëw, waa léegi.
Waa kay, waa léegi leer.
Man maa ngi fii de, yéen kay yéen a yéex a jël rek, waaye depuis sànq maa ngi demandé pour yëg, waaye yéen a yéex a jël. Maa ngi fii de, ma demoon julli.
Ñu ngi jéggalu bu baax ci loolu. Léegi maa ngi lay jaajëfal, sëñ Abdoulaye. Xam naa man question bi ma lay bàyyee rek mooy man damaa gëm bayt yi nekk ci Alburda: yaa akramal xalqi maa li man aluuzu bihi siwaaka inda xuluusi alxaadis al amimi, ak fa inna min juudika dunya wa darataha wa min ulumika ilma allawxi wal qalami. Lan mooy sama àtte? Man damaa gëm loolu, te sama sëriñ boroom xam-xam la. Bu dee man même man bu dee duma boroom xam-xam, sama sëriñ boroom xam-xam la, mooy sëñ xuma, te moom tamit daf koo gëm. Kon bul wax ne man jaahil laa, il faut ñu leeralal maag taawil yooyu noonu ak kalaam inshaiyaat yi nga doon wax sànq. Sama sëriñ moom boroom xam-xam la, soxlawul taawilaat yooyu yëpp.
Sëriñ bi dem na de.
Moom gëm na ko.
Ma ne ko dem na de.
Dem na, dina ñëwaat, dina ñëwaat, daa xaw a jàpp.
Def na demande, defaat na demande, connexion bi la xaw a defaat na demande.
Connexion bi.
Yenn saa yi tamit, yenn saa yi sa connexion bu baax bu la gars yi mbaalee nii du dem quoi, il faut nga dindi ko, bàyyi ko moom mu defal boppam demande.
Ok, ñu dem sëñ bi, bismillah.
Waaw, loolu laa doon wax. Ma ne ñaari bayit yooyu ak yeneen yu dul ñoom ci burda bi, man dama koo gëm, burda bi yëpp dama koo gëm, te sama sëriñ tamit boroom xam-xam na te daf koo gëm. Léegi même bu fekkee man jaahil laa, xëy na man bul jël àtte, mais sama sëriñ boroom xam-xam la te gëm na ko. Luy àtte, luy suñu àtte? Ndax ay kaafir lañ wala?
Ok, am naa ñu ñëwaat ci tomb boobu noonu, incha Allah.
Doo ma dimbale ngay nga tontu ci tontu tomb bi rek, damaa bëgg a jàll. Parce que man maa doon développé pareegu ma.
Lu ci jiitu mooy en tant que ci koo xamante ne moom dafa def taxassus ci wàllu aqida, li may wax mooy bayti yi mujarrad jàng ko, mokkal ko te amuloo pas-pas yi nga xamante ne yooyu ñoo nekk ci bayti yi, loolu taxut la génn ci diine, taxut ñu daal di la Jiñ ne yow danga daal di tabbi ci yéeféer, loolu amut. Te loolu defe naa ne amul benn boroom xam-xam bu koy def ci wàllu ulama sunna. Même waxu ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Fawzan, yal na ko Yàlla yërëm, guddal fanam, moom bu mu doon wax, def doon wax ci ki nga xamante ne moom moo wax bay, waaye waxut ci ñeneen ñi nga xamante ne ñoom ñooy jàng bayt yi di ko mokkal, parce que ñoom amaan nañ meluñ ni ki ko wax.
Déet, déet, baal ma.
Xam nga loolu sànq ñu ngi ko doon wax. mooy ay atte ci wàllu lislam.
Non, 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 baal Baal ma, sëñ Ablaye, baal Non, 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 sëñ Ablaye, baal ma nag, wax dëgg Yàlla, bul ñu wër wërloo, jàpp ci ñu ngi fi toog depuis ci suba ba léegi.
Dafa ndànk rek ma ñëw, bu ma dagg.
Saalix Fawzan dañ koo laaj ndax dina dagan nga julli ci ginnaaw koo xamante ne dafa gëm li nekk ci alburda. Xaaral ma tegalaat la ko, tegal ko nit ñi ngir Yàlla, bul wër wërloo, jàpp ci rek. Xaaral, ana Saalix Fawzan sax? Baal leen ma tuuti, s'il vous plaît. Bu wër-wërloo bi laay bañ ak taawilaat yu gudd yi.
Non, bàyyi rek ma ñëw. Yow li ngay teg dégg naa ko, bàyyi ma ñëw.
Non, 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 bàyyil, bàyyil noonu, s'il te plaît.
يقول السائل:
Jàpp ci rek.
Non.
إذا وجد إمام يداوم على قراءة قصيدة البردة فهل تصح الصلاة خلفه؟
Duma ko nangu.
إذا كان يعتقد ما فيها.
Iza wujida, iza wujida, déglul, déglul.
أحسن الله إليكم. يقول السائل: إذا وجد إمام يداوم على قراءة قصيدة البردة فهل تصح الصلاة خلفه؟
إذا كان يعتقد.
Iza wujida imaamun yudaawimu ala qiraati qasidati alburda fa hal tasixu salaatu xalfahu? Lii lañ ko laaj. Léegi déglul tontu bi.
إذا كان يعتقد ما فيها فلا تصح الصلاة خلفه.
Iza kaana yactaqidu ma fiha fala tasixu salaatu xalfahu. Ablaye, baal ma ci sa micro bi, déglul rek s'il te plaît, bul wër-wërloo nit ñi. On en a assez ak talawunaat yeeg kii.
Non, du wër-wërloo. Yow li ngay wax dama si doon ñëw li ngay
Déglul, déglul s'il te plaît, jàpp ci rek, jàpp ci. Iza kaana yactaqidu ma fiha, déglul.
فيها فلا تصح الصلاة خلفه لأن فيها الشرك الأكبر. يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك، يعني الرسول صلى الله عليه وسلم عند حلول الحادث العمم، إن لم تكن في معادي آخذا بيدي وإلا قل يا زلة القدم، فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم. فوق هالغلو شيء.
Léegi sëñ Ablaye, préciser, man laajuma la kuy jàng, dama ne la ku ko gëm. Man ak sama sëriñ sëñ xuma dañ koo gëm. Lii rek laa la laaj àtte bi ngir Yàlla, tontu ma ci lii, ndax ay yéeféer la ñu wala déet?
Ok, yow li ma lay njëkk a tontu mooy yow danga koo gëm parce que jaahil nga. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg. Léegi sama sëriñ nag.
Yow danga koo gëm parce que jaahil nga benn.
D'accord, léegi sama sëriñ bi.
Loolu moom moo tax nga gëm ko. Loolu moo tax yow sa atte.
Sama sëriñ bi moom boroom xam-xam la, moom luy àtteem?
Ko rek sa kii, sa wax baa ngi daw de. Man dama ne yow danga kaa fas parce que jaahil nga, duñ la ko jàppee. Loolu moo tax nga fas loolu noonu. Waaye ki nga xamante ne du jaahil, bu jàppee ne li nekk àdduna ak li ci biiram, lu Yàlla bind yépp, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko moom, kooku dafa jël lu Yàlla moom jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kooku noonu dafa jël lu Yàlla moom jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu fekkee ne dafa réer, dañ koy jàngal ne aduna ak li ci biiram, maa fi dunya, ad-dunya wa ma fiha, ad-dunya wa ma fiha lillah tabaraka wa taala waxda. Aduna ak lu nekk ci biiram, Yàlla rekk ko moom. Yow mi nga xamante ne xamuloo dara, boo ñëwee nga ne aduna ak li ci biiram Mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ñu wax ne buñ jël lu Yàlla moom jox ko ko. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Kon boo jëlee lu Yàlla moom jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu noonu bu fekkee ne dangaa riir, ñu ne la yow dangaa riir. Moo tax atte ki nga xamante ne moom mooy saaxibul burda Duñ la ko jox yow mu réer mi. Waaye bu fekkee nag réeroo, bu fekkee ne réeruloo moom, nga ànd ak sa xel, nga mel ni Ibnul Arabi moom mu doo wax ne: wamal kalbu wal xinziiru illa ilahuna wa ma allahu illa rahibun fi kanisati. Kii wax loolu, kii taxaw di wax ne li nga xamante moom mooy alkalb, li di xaj ak xinziir, mbaam xuux, lépp suñu yàlla la.
Abonné leen